Ayca, jërë ngeen jëf mbokku internet yi ni topp ci Sénégal 7, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di am mbégte bu baax saa su ne. Ça nous fait toujours plaisir di ànd ak yéen ci suñuy programme yi nga xamante ni moom la leen indil saa su ne. Alors permettez-nous de vous présenter l'invité qu'on a aujourd'hui, nga xamante ni kenn dootu ko présenter, surtout le monde de la lutte, xam nañ ko ci analyse yu pertinent yu muy def. Ñu bëri jox ko bopp ci wàllu làmb, xam ni dafa bokk ci làmb. Tey nag Sénégal 7 seet si ko ci concept bu bees bu mu leen indil, muy 20 minutes de vérité relative, fas yéene waxtaane làmb ak ni mu làmboo. Di ko bàyyi mu nuyoo, muy moom Bour Gueweul, nu soogee ñëw moom ci li nga xamante ni mooy jotaay bi. Buur, nuyu naa la.
Jërëjëf Madiaw, ñoo ngi lay ziar bu baax, di la nuyu, di nuyu sa caméraman, di leen jéggalu ci retard bi, di sant Yàlla rek, di julli ci alayhi salaatu wassalaam, di ñaan Yàlla mi buur, Yàlla na Yàlla wàcc ci moom yiw, moom ak saabatul kiraam yi ak njabootam ak li baytu rasul gépp. Ñuy ñaanal suñu wayjur bu jigéen fa mu tëdd, Yàlla fa yërmande suñu borom fekk, moom ak kom fa fekk ak ko fekk, suñu baay bi fi des ak suñu tante, Yàlla bàyyi leen fi. Mooy tàmbalee rek di feddali sama njëbbal ak sama yaakaar ci sama buntu Cheikhul Khadim, Cheikhul Xayri, Mawlana Cheikh Ibrahim Mbacke ibn Serigne Mbacke Madina. Di ko ñaanal sama borom defal ko ridan barakatan wa rahmatan fi barakat Cheikhul Khadim. Ci Cheikh Madina mi nga xam ne tey moo toog tey jotaay borom Madina, ñu di ko ñaanal ci yéen bu diis bi nga xam ne kurul borom àttana ko. Di ñaan Yàlla, Yàlla na ko borom taawule, waaye di ndokkeel borom jotaay bu taaru, borom jotaay bu riche, borom jotaay bu am maanaa, di Cheikh Ahmadul Mokhtar ibnu Cheikh Mahamadul Moustapha al Xalifatul Awwal. Ñu di ko ñaanal ci njaboot, ci kanamu njabootu guy mi nag, kanamu njabootu Daaru Xudoos gi mu toog. Yàlla bàyyi ko fi te yàggal ko fi. Waaye di ñaanal al xalifa góor ga ne woon illahi kalimatillahi al ulya, Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, ci yaakaar ju rëy ji nga xam ne lislaam am na ko ci moom, ci mébét yu rëy yi nga xam ne amel na ko lislaam, amel ko réew mi, amel ko yoon wi. Ñu di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na dund ba matale lépp. Waaye di jaare foofu rek di ndokkeel mbokkam ma, doomi Cheikhul Xawmi, Seydil Boubacar Si, moom mi toog tey jotaay maam Cheikh Seydil Hadj Malick. Ñu di ko ñaanal moom ak xadratul Malick yëpp yëpp, moom ak i rakkam, Yàlla sàmm ko. Noonu la ñuy def di ziar Cheikh Mouhamadoul Mahi ibni Mawlana Cheikh al Islam, Yàlla bàyyi ko fi te dëgëral ko, alxadimatul umma, dooleel ko ba yéen ji moom ci lislaam, Yàlla dimbali ko lépp mate. Waaye di ndokkeel ki tooge tey jotaayu Seydina Imaamullahi alayhi salaam, di Cheikh Amadul Muxtaar, doomu Seydina Mandione. Ñu di ko ñaanal ba porte parole ba Cheikh Mouhamad Lamine Laye, Imam Maxtaar, Mam Libaas, di ndokkeel njabootu Baay Lay gépp. Waaye di ndokkeel réew mi, waa jaamal, suñu mbokk waa kër Cheikh Umar Fuuti, xalifa ba Cheikh Mamadou Bachir Tall. Waaye di ziar waa jaamal, waa Pire, waa Canaba, waa kër ëttu Amadou Mam Ndak Seck, nga xam ne ñun foofu la ñu bokk, di suñu ëttu kër maam. Di ziar l'archevêque de Dakar, mon cher Benjamin Ndiaye, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi, di ndokkeel borom réew mi ak le chef du gouvernement, mébét bi ñu am ci réew mi, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sutal ma jëm.
Jërëjëf Buur ci nuyoo bu am solo bi nga xamante ni def nga ko, muy nuyoo bu am solo bu neex tamit aussi, boo xamante ni rek wane nga ni ci réew mi nga dëkk, ci wane nga ni réew mi li nga xamante ni moom la laaj ci nga nekk, muy boole lépp, waaye tamit aussi jox ñëpp kër yëpp cër. Di la ci jaajëfal bu baax. Di njëkkee ci li nga xamante ni mooy wàllu làmb la ñuy waxtaanee. Njëkkee nag ci ay journée yu am solo yoo xamante ni dégg nañ ko fi. Bu njëkk bi nga xamante ni boobu laa bëgg ñu tàmbale ci mooy diggante l'autre la, Modou Anta ak Prince. Nu wax sax l'expérience face à la jeunesse la ñuy wax, ndax Modou Anta moo ko gën, moo ko yàgg, moo ko njëkk ci géew. Waaye tamit daje teg adversaire bu ne, waaye tamit aussi mën géew. Muy dajeeg xale boo xamante ni mi ngi ci benn dynamique bu am solo, boo xamante ni am na popularité bu topp ci gannaawam. Lan nga jàpp ci combat boobu ni Prince mën na ci génn, ndax mën na ci génn 100 %?
Jërëjëf Madiaw, di ndokkeel Gaston Production. Ah, suñu frère Makat Meng. Gaston Production, damay wax ni patrimoine la, wax dëgg Yàlla.
Bien sûr.
Ndax ki ko fi sant def ko fi, il s'est donné corps et âme. Ñu di leen ndokkeel ci affiche bu rëy boobu. Modou Anta est un lion blessé, c'est normal.
Pourquoi blessé?
Ndax tey ku ñu yaa daan Zarko, loolu rek doy na ci jàlloore ci lamb.
Bien sûr.
Yàlla nattoo ko ay tolof tolof. Daan bàyyi ma ñoon.
Nekkoon un Baye Fall de la lutte sénégalaise boo xam ni kenn naatable wu leen son savoir faire. Mais Yàlla natt ko mu dëkk ci dëkk boo xam ne xam nañu sport, mais malheureusement amuñu jàppale. Mbëru Thiès yi, souvent, chaque jour, loolu mooy seen problème, mooy problème de moyen. Kan moo leen di taxaw? Kan moo leen di jàppale? Te Thiès dëkkub cosaan la. Ci course, ci làmb, ci way, ci fecc, ci lu mu mën a doon, ba ci maanaam ba ci théâtre. Mais problème bi toujours mooy amuñu ku leen jàppale. Modou Anta ak Laay Gote bokk na li gën a ralentir seen carrière, mooy amuñu ku leen jàppale. Dafay jouer nag carte bi gën a am solo ci carrière am, mooy Modou Anta dafa bëgg a rebondir.
Dellu siwaat.
Dellu siwaat. Combat bi baax na, adversaire bi baax na, parce que boo bëggee am coow da ngay daan ku bari coow. Te Prince dafay xale boo xam ne tey dama wax ni la ñu doon gis ci ay ñoom Siteu, di gis ci ay Pokola, ay Liss Ndiago, ay Diop de, moo nekk ci Prince tey.
Bien sûr.
Mooy dafay xale bu teel a saf àddina. Macha Allah. Donc Modou Anta am na ndam ci kaw Prince. Dama gëm ne que booy yi gën a ës te ëpp code de popularité lay rappel un par un. Lac Rose keroog ba muy jël Liss Ndiago daf ma ne est-ce que raw ma ko ci làmb? Ma ne ko làmb ji rawante amatu ci, amatu ci làmb.
Amatu ci, bien sûr.
Mais Prince na def très attention. Ki muy bëreel était lutteur très expérimenté, très très expérimenté.
Gis nga doole ju ne ci Prince.
Waaw, d'accord, mais xam nga soo ko analyser da ngay analyser ku ci nekk li mu am ci morom ma. Mooy Modou Anta peut bel et bien battre Prince, pourquoi pas? Parce que ak le fougue de la jeunesse bi Prince di indi, bu amul constance ci géew, Modou Anta mën na ko daan, te bu ko daan ci dooleem la koy daanee.
Bien sûr.
Donc Prince moo war a teel a décortiquer li Modou Anta bëgg ci moom. Moo nag du bëri moom bëri doole. Moo nag da koy essayer toucher, def la ko ay déplacement ba jeune ba génn ko ci zone de confort am. Prince mën na rëpp, mën na dóor mu cool, Modou Anta daw tibb tànk bi dëj ko.
Taille bi du ko déranger.
Non, Modou Anta sax moom la gën a arrangé ni Prince toll.
Mooy rallonge bi.
Parce que Prince foog mu wàcc ci kaw ay tànkam demi flexion pour tolloog Modou Anta. Boobu day fekk Modou Anta nekk moom ci surface normale. Du jar sax muy wàcc. Jëlal l'exemple de entre Bombardier ak Baboy. Li tax Baboy am possibilité yegg ca tànk ba facilement, parce que taille courte la.
Dëgg la.
Donc te am njool ni moom lay gën a mën a bëreel ka mu bëri am nduguj.
Bien sûr.
Ndax bu dee moromam lay bëreel am njool, dañuy tolloo ay wet. Mais am nduguj da nga koy séen, maanaam da nga koy tiim, moom mu di la séen. Donc am na rapidité bu Modou Anta di am. Prince balaa moo xew-xew, Modou Anta mu ngi ci ay tànkam, te bu yeggee ci ay tànkam moo ko dàq bëre, da koy daan.
Bien sûr, moom Prince.
Moom Modou Anta.
Moom Modou Anta moo dàq.
Effectivement, moo dàq bëre, moo dàq bëre, c'est ça la réalité. Mais erreur bi nag mu ngi ci booy bi, moo ko ëpp doole. Mooy su bëree corps à corps ak booy ba booy bi jàpp ko ci combat bi, mooy da koy daan.
Ba booy bi jàpp ko.
Non, booy bu ko jàppee moom da koy daan, c'est sûr et certain.
D'accord, Bour Gueweul, dañuy ñëw vite fait tamit aussi ci doomu dàngu ki nga xamante ni mooy Thiatou Yoff. Gis nga ñoom ñaar ñëpp ay doomu Yoff lañu. Kenn ku ne nag yaa ngi jëm xëccoo.
Ouais, c'est la bataille des Jaraaf.
Yaa gën a dëkk Yoff. Mais nu gis si benn dynamique tamit bu Thiatou Yoff yor, boo xam te ni gëm na boppam, te et puis loxo bi, ñi mu daan ñu ci bëri da leen dóor nu daanu. Tamit aussi ñoom ñaar tolloo benn rallonge. Waaye tamit doole ji, kenn ku ne da nga naan 50-50 la. Combat boobu nu bu ma la si doon laaj atu kan moo ko ci gën a am, loolu kan nga may wax?
Albourakh toujours ci ay affiches yu neex vraiment. Thiatou Yoff, doomu Dangu, ñoom ñaar ñëpp lañu war a fixé parce que dañu jël combat bi ci durée bu gàtt. Ñoom ñaar ñëpp ku nekk sa combat dafa yàqu.
Bien sûr.
Barki dem bi ñu toogee ñoom def plateau, dama ne c'est le duel des jaraaf.
Des jaraaf.
Effectivement, c'est le duel des jaraaf. Lébu gi daaw ñu laale seen biir. Boo jëlee tànk doj bi ci Ngor ba ca pom ba ca Ndar, lébu yi daaw ñu laalante. Mais làmb tey yegg na foofu. Poutine bërekat la.
Mais benn erreur lay def toujours ci bëre Thiatou Yoff, mooy du bëre ci round d'observation.
Lang.
Waaw, mooy ñëw déglu sa adversaire ba xam ban stratégie la indi ak lan mooy intention. Boo xoolee ci claf bi ko Caatu Yaraax daane, daf ko jaaxal. Parce que Caatu Yaraax stratégie la indi, moom mu indi sañ-sañ. Te xale la boo xam ni damay wax ne ileeru gumba la.
Ileeru gumba.
Waaw. Buy bay du xool, te Caatu Yoof buy bëri du xool. Boo xoolee combat mi yëpp, la majeure partie de ses combats ci kaw la jeexee.
Day dóor.
Mooy day fital caat. Mais quand même ci combat bi conseil ma ko, parce que doomu daangu dafa am benn crochet droite boo xam ne kaaw na ci ay punkal. Donc damay ragal ñu xeex jël la ci xeex ba mu jël coup doomu daangu, te bu jëlee coup boobu moom, c'est sûr que coup bu fatal lay doon, parce que doomu dàngu loolu maninam la, dafa bokk ci li mu gën a mane, mooy ku mu dóor crochet nga wàcc. Donc il faut que Thiatou Yoff éviter gëmloo ko ni que bu ñu arbitre sifflé damay reyante ak yow. Foog mu gëmloo ko loolu, waaye bu ko gëmloo bu mu ca ne mooy bëre bi digaluma ko mu samp jaaga contre doomu dàngu, parce que moom Thiatou Yoff gis naa ko mu bëre, am na ay possibilités ak ay capacités de lutte. Mais dafa fësal ses capacités de bagarre ba nar a fàtte moom ses capacités de lutte. Te alors que combat bi buntu bëri, buntu làmbam la. Mooy Thiatou Yoff daan na doomu dàngu, kenn mënatu ko bañ sur le cercle des semi VIP.
Bien sûr.
Doomu dàngu daan na Thiatou Yoff, xëy na dina ko tegal +1 ci carrière am, mais en terme de catégorie lim ko mën a may bariwul. Donc l'enjeu du combat mu ngi ëppee ci doomu dàngu, parce que Thiatou Yoff mooy ñëw pour wàcce ko moom pour dem, te doomu dàngu ci défaite la jógee face à Gris 2.
Bien sûr.
Thiatou Yoff jóge ci défaite face à Caatu Yaraax. Donc mu neex mu naqari, ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk tey défaite mooy li gën ci yow pour nga mën a continuer sa carrière en beauté.
Victoire.
Waaw, mais combat buy bëri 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 xeex la, xeex bu métti dina ci am.
Kenn ku ne.
Mais quand même Thiatou Yoff digaluma ko xeex bi nekk xeex bu sax.
Thiatou Yoff bëri beeg xeex bi, ndax lépp a nga fa?
Non, si, c'est un lutteur extraordinaire.
Mën na bëri.
Waay, man jamonoy Iba Mar rapporté naa ay combat yu bari sur Sénégal. C'est un lutteur très talentueux. Mais xam nga gars yi, boo dee dóor ñu daan, da ngay dem ba nit ñi ñoo lay abal jikko.
Wax na ma ko, ah. Nee na ma gars yi sama loxo la ñu gis.
Voilà, loxoom la ñu gis.
Mais sama bëri.
Mais ku mën a bëri.
Wax na ma loolu.
Ku mën a bëri la, mais nag adversaire bi muy dajal n'est pas n'importe qui, c'est doomu daangu.
Doomu daangu.
Dëkku Forman Gueye lay bàyyeekoo. Dëkku Zazu Kour Déguène fa lay bàyyeekoo. Xale bu am ngemb la. Keroog ba semi bëre Gris 2. Forme bi mu indi, xoolal keroog bi mu dajeeg Jordan, Jordan njool ca kaw. Toll nu ko neex. Dafa bëre moom ba bëre bi jeex. En tout cas daal, c'est le duel des Lébu. Diggante Yoff la, Ngor sax laay wax, Wakaam ak waa Tëngéej.
Ak waa Tëngéej.
Waaw.
D'accord Bour, dañuy ñëw ci combat bu mag bi, muy diggante ki nga xamante ne mooy Ama Baldé ak Franc. Di combat boo xamante ni bari na coow trop trop. Da nga naan sax saison bi, wax dëgg Yàlla, gëmunu ni dinañ fi seetaan combat bu gën a rëy bile combat. Donc ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne am sañ-sañ. Tey Franc, il a l'habitude de prendre des risques devant ses adversaires. Est-ce que devant Ama Baldé noonu lay demee? Ama Baldé tamit doon koo xamante ni am na sañ-sañ ba ñëpp xam ko. Ngemb moom jaaxalu ko, ndax kër gi mu juddoo yàgg na di fa jógee, di fa gunge ku ne ay magam. Ba ci moom bis bu ne mu jóge fa ñëw ngemboo ñëw stade. Muy combat boo xamante ni même yéen ñi yor micro bi di reporter da ngeen di xaw jaaxle ci combat bi naka lay demee. Combat boobu nii Ama Franc nu xamee ko baaxoo muy bëree nii, est-ce que jàpp nga ni jiri l'autre là kii buur moom dina ñëw bëre ak noonu ak Ama Baldé? Ndax du combat maanaam kenn ku ne buy déglu sa encadrement ci wàllu conseil, est-ce que duñu ko indi bëree ko? Ndax jàpp naa ni combat la boo xam kenn ci ñoom du nangu jël risque bu mel bu toll noonu def faay sa morom sàcc la.
Xam nga, d'abord Alburax la ñuy wax félicitation. Tey jàpp nga ni combat bi mooy combat bi gën a garaaw.
Bu subaa bu ñëwee ci Gris ba Gris Bordeaux Balla Gaye.
Waaw, man gaa man Alburax man Alburax man ñëwaguma ci ñoom, dama jaaxal.
Voilà, donc stratégie de communication bi Alburax yor mooy stratégie de communication bu drastique. Mooy dañuy atteindre objectif bi ñu bëgg. Buur ak Fadam, Mamadou Mbaye, ah ba ñoom MK.
Da ngeen bàyyi nag jaay Jaay nag nee nañu da ngeen di jaay doole.
Voilà. Waaw, non, waa ji.
Jaay doole bi bari na trop.
Waa ji dafa mën rek. Bilaa Alburax.
Yenn saa yi du ngeen teg seen doole.
Wallaay de, dañu mën rek.
Da ngeen am xaalis.
Xam nga liggéey capital la koy.
Da ngeen di sat gaa yi, ñaar ngeen ñaar gaa yi nee ñaar ngeen da ngeen di sat gaa yi.
Gis nga maag sàppali. Ku ñu bëgg a génne ci làmb ji da ngay wax rek.
Non, yaa ngi sàppali moom yeneen làmb.
Ñun dañuy ëffal ba mu neex. Tey làmb am na coow loo xam ne làmb gëj na ko am 10 ans ci ginnaaw. Man j'étais là. Bi ñaan làmb dafa ne ci crise. Sponsor yi amul. Non, sponsor yi amul, làmb nekkuloon ci crise. Ñi daan communiquer ñoo xamul lañ daan communiquer, ña daan tëgg ñoo dul xam, ñoo demoon ba xamatu ñeen combinaison la ñuy teg. Parce que durant ces décennies yi passé wala 15 ans yi passé, même mbër yi ñooy bëri ci seen biir. Alburax ñëw dajji loolu teg fële. Ama Baldé Franc, mën nañu wax ni que c'est un semi revanche entre Modou Xarañ Lo ak Balla Gaye 2. Newoon naa sàppali lu mu metti metti, xaw ma kañ la, waaye Modou Lo ak Balla Gaye 2 dinañ dugg coow li. Te dugg nañ ci coow li. Li waral loolu?
Mais noo ko xamee woon?
Non, parce que dama xam fi Ama toll, maanaam fii Franc toll.
Ci Modou Lo.
Modou Lo. Te Balla Gaye 2 tooñkat la, mais cette fois-ci dafa cokkaas rek, dafa sonde rek, Modou wuyu. Donc seen communication ñoom ñaar.
Boo gisee nag Modou li mu wax dafa ni envoyé nan ma.
Waaw, Modou Dawaa xam nga.
STM. Balla Gaye weddi, nee na sama statut da koy vu ndax yor na sama numéro.
Waaw, Effectivement, xam nga dugal benn statut, nit dugal ci ay daw, subitement jàpp nga ne dafa heurter sa sensibilité. Mais Balla Gaye de loolu la bëggoon. Chaque jour ma ne la Madiaw, Balla Gaye benn problème la muy Modou Xarañ Lo. Fu Modou Lo échec bëgg na faa réussir.
Mais pourquoi Modou war nekk li nga xamante ne problème am? Yaa ko daan ñaari yoon.
Ja jaraaf am na, maanaam loo gis ci àdduna dafay am, maanaam du ma wax.
Wala li Modou nekk roi des arènes moo ko xaw a déranger tuuti. Parce que taxawoon na waat ni ko doo mës a doon roi des arènes.
Mais bu ko neexee, man tey su ma doon moom sax, couronne bi ci Modou Lo lay visé bu dee bëgg naa dara. Ma jaw bul fàtte ne Balla Gaye taxaw na fii na yàgg-yàgg dinaa doon roi des arènes. Ma jaw Balla Gaye de taxaw na fii ne balaa moo neex ma nekk empereur, nekk roi des arènes. Te bul fàtte ni ñi mu àndal, ils veulent tout.
Pour mu doon roi des arènes.
Ils veulent tout ou rien.
Ou rien.
Oui, ils veulent tout ou rien. Mooy lépp lu ñuy def, bu ñu sañoon pays lañ ciy jël. Loolu nag man ambitieux la. Te Balla Gaye de Modou Lo ñu ngi ci làmb ji. La ma waxoon tey laa gën a wax, couronne yi dinañ ko njambaan mu neex mu naqari.
Yow yëgoon nga ni avance su Modou Lo ci Balla Gaye dugg na, yëgoon nga loolu?
Duggoon na. Le chèque de 200 millions, man mi gis naa ko ak sumay bët. Man li may wax, Yàlla sama borom moo ma tiim, de mes propres yeux.
Modou refusé.
Waaw, moo pare bi mu ñëwee dafa am coow lu ci am moo tax.
Mu refusé.
Mooy Jamaïcain. Dafa dugaloon avance bi père Biram jëloon ko. Donc Modou dafay gis mu xaw a gauche.
Jamaïcain ku mu bëggoon tëgg ko.
Modou Lo Balla Gaye.
Balla Gaye, ok.
Donc dafay gis, dafa gis ne que dafay xaw a gauche, nga xañ Jamaïcain nangul Alburax. Boobaa lan lay duru? Mooy Jamaïcain mi kat yàgg na sonn ci man, tey su ma ko xañee dañ naan xaalis moo tax wala doole. Raison bu nit ki mën a dégg la, raison bu ñëpp mën a d'accord la. Mais Modou bokk na ci ambition mooy lépp lu mën a am, bëgg na bëri Sa Thiès, bëgg na bëri Balla Gaye 2.
Moom Modou.
Bu combat am ak Balla Gaye 2 sottiwul, combat am ak Sa Thiès dana sotti. Moo dafa benn tâche bu ne ci moom. Saa bu taxawee ne maa fi man, Balla Gaye na ko maa la dóoroon ba tëral la, maa la dóoroon ba juutal la, noonu la koy waxee.
Bien sûr.
Terme yooyu. Modou Lo mënul supporter loolu. Te jàpp na ni Balla Gaye de mënu ko. Te man nee naa, ce qui me dérange mooy les supporters de Modou Xarañ Lo, bu ñu nee Modou Lo rek ñu ne xaraam doy na. Bu ñu nee Balla Mais pour lan?
Bu nee Balla Gaye, bien sûr.
Modou Lo athlète la.
Mais nu gis ni Modou 30 secondes 30 secondes la wax ci Balla Gaye, tudde ko gaynde gu màggat gi rek, dem pare ci. Mais Balla émission la def, toog point par point, tàggul sa yaay, da nga fi daan takk.
Balla Gaye bu ci Bu ci waxoon 30 secondes du am lu ko gënal, parce que bul fàtte, Balla Gaye de connaît mieux que quiconque Modou Lo.
gàllaaj. Da ko xam.
Xam na Modou Lo ban xeetu communication la gën a bañ ci Waaw, danaan ko 30 secondes nga def, dinaa ñëw toog wax la lu ko maanaam yàq la keteme.
Bien sûr, xam na ko.
Moo tax game bi yëngatuwaat na. Lan la lay wan? Mooy que amateurs yi effectivement bëgg nañu une troisième confrontation entre Modou Lo ak Balla Gaye 2. Nit ñi bëgg nañ ko. Ñaari baat yooyu ñu waxante rek.
Réew mi yëngu.
Réew mi yëngu.
Réew mi yëngu.
Kon cela veut dire kon man.
Et puis buur, gis nga Modou Lo bi mu dellu siwaatee laata muy accéder ci le titre. Gis nga beneen Modou Lo.
Le 16 sax la yëf yi di gën a neex.
Le 16 ba.
Balla Gaye ak Modou Lo, yàlla nañu xeex stade.
Buur.
Loolu laa ñaan yàlla. Loolu day ñaan naa ko yàlla, ñaanu xol.
Buur, tax dawoo coow?
Non, danañ xeex.
Sénégalais yi ñëpp nee nañu buur. buur Seytaaneem gi, buur seytaaneem gi ci lam moom la.
Non, foog ñu xeex. Balla Gaye ak Modou Lo, pour ñu am liñ bëgg dëgg dëgg, jour combat Ama Baldé Franc, foog ñu xeex.
Loolu moom combat bu taxaw la moom.
Non, non, dañuy xeex sax. Balla Gaye ak Modou Lo mënuñu xoolante ci biir bët te cookiwuñu.
Na leen policiers yi jege de, loolu moom maa ngi koy alerté.
Non, Policiers yi sax nañ yolomal barrière yi tuuti rek. Loolu yàqul dara, day neexal.
Mais kenn ku ne taxaw sa cumukaayu poulain.
Waaw, léegi nag.
Mais jege waru fa am.
Mais dañu war a jegante. Nañ leen may loolu. Nañ leen may loolu.
Parce que Zarko Sa Thiès jege yoon te nanu.
Waaw, mais Sa Thiès moom, Zarko mën bu moo ko mën, bu ko jëlee da koy daal.
Waaw, non, dama ne Zarko Sa Thiès, seen combat gu njëkk.
Waaw, léegi Waaw, léegi bii nañ leen may loolu.
Balla Gaye ak Modou Lo jege nañu. Nu jege ñoom ñaar.
Man keeruma loolu. Parce que Serigne Bamba, nañ leen may loolu.
Mais bu ay rafal jógee, ndax jàppoo ne mën na déstabiliser combat bi? Mën na ko yàq.
Non, da koy gën a neexal. Lay tax ku ci nekk sa mbër am fu mu taxawee. Franc fi mu ne yenoon na combat bi.
Bu baax, da ci dugg.
Ama Baldé noonu. Ama Baldé dañoo daje ci arène nationale, mu jëflanteeg moom, ñu daje 2S, mu jëflanteeg moom. Ma ne waay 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 waay, góoru Pikine ñam na góoru Parcelles. Franc ana ay bokkam.
Mais est-ce que xam nga ni loolu dafa metti waa Parcelle?
Ah waaw.
Waa Parcelle dañu jàpp ne defet la ñu jël ci yooyu.
Ah, loolu lay am de.
Bagaar yi nga xamante ne am na ci.
Man day maa nga foon defet la.
Signature yi.
Defet la sax nag, wax dëgg yàlla defet la.
Loolu bu ko Franc bëriwaale.
Waaw, waru ko bëriwaale. Ama Baldé li ko ñoroon ci loolu mooy mu xam Franc ban xeetu garde la yor. Est-ce que garde ouvert la yor wala garde fermée? Xam na ko, gis na ko, ndax mosante na ak moom. Ama Baldé warul indi la ma amoon ci moom, mën naa am ci moom lu ko ëpp, waru ko indi. Franc warte indi la ma defoon laa bëgg a fayu. Combat bu stratège la ñuy war a bëri ñoom ñaar, parce que li ñu bëri ñoom ñaar bokkul. Kii mbapatkat la bu yaram bi yëpp man di bëree.
Moom Franc.
Waaye këri borom sañ-sañ la ci bëree. Franc mbër dumagu ko. Est-ce que Ama Baldé moo ko ñëkk duma? Te Ama Baldé bu dumul Franc, mënu ko juum loo, mënu ko daan.
Bu ko dumawul.
Déedéet, foog mu duma ko.
Duma woon ndax dina yomb.
Waa kay, mais loolu mooy yoonu bëreem, parce que foog mu xeexloo ak Franc ba yàq carte mémoire bi ne ci bopp bi, bëre bi quitté ko.
Mu daan ko.
Nga xam ne Franc day bëgg riposter, bëgg a fayu. Mais si toutefois que Franc est constant.
Lan la Franc mën a def ngir atteindre Ama Baldé?
Mooy mu gëmloo ko lu nekkul ci moom, tas yaakaaram.
Di ko daw.
Mooy ñëpp jàpp nañ ni Franc bu Ama Baldé arbitre ne prime, Ama day fital jiyaar. Ñëpp loolu lañ gëm. Mais est-ce que Ama it sax du tas yaakaar? Attention. Mais Franc bëri bi ci moom, bul fàtte ni Franc olympien la. Maanaam tournoi yi nga fiy dégg mbapat yëpp, Franc ki bëri na ci, jël na ko li ci ëpp. Mbër mu takk ngemb 15 heures di bëri ba 22 heures, des fois ba 0 heure, sa yaram man di bëri.
Bien sûr.
Donc Franc ci atu ak xel mi mu am ak qualité yi mu am ci bëre, mooy li ko jig ci digganteem ak Ama Baldé. Ndax Ama Baldé doole daanu ko. Wax naa ko fi, waxati ko. Bu ko doole doon daan, Tapha Tine du ko daan. Bu ko doole doon daan, Malick Niang du ko daan. Ndax ñoom ñaar ñooñu, il faisait partie l'un des géants de la lutte sénégalaise ba jusqu'à présent. Làmb ji amagul ku toll ni Tapha Tine wala ku toll ni Malick Niang.
Donc lan moo lay wan ne que kon Ama Baldé mbër mu jara jël au sérieux la. Mooy doole du ko daan. Franc warul compter ci dooleem pour daan Ama Baldé. Des fois dama gis supporter naan gis ngeen Franc ni mu toll, ni mu ngandee, maanaam yooyu daanul Ama Baldé.
Déedéet, bien sûr.
Franc day indi stratégie bu leer nañ, mooy suuf arbitre ne prip, Ama Baldé bu doxee jëm ci man, bu sànnee premier coup, lan laa ko war a def? Ndax Ama Baldé moom li mu war a def, man xam naa ko, yow xam nga ko, booy bi xam na ko. Mooy foog mu yëngal Franc ala kulli xaal.
Bien sûr.
Te yëngal boobu ci bagaar bi la ko mën a amee, moo tax phase test ba mu defoon ko à la 2STV. Donc bu ñëwee loolu lay appliqué.
Loolu lay appliqué.
Te bés bu diis la ci Franc. Parce que Ama Baldé veut faire le tout ba honorer la mémoire de son père.
Waaw, bien sûr.
Mooy il a juré. Il a juré sur la tombe de son père.
Ñu bëree nii.
Ah.
Waru woon def.
Waaw, moo taxit mënatu ci génn. Mënatu ci génn de. Te bés bi.
Li mu waatee sax maa ngi ko soogay dégg.
Ah way, te bés bi ñoom ñaar a bokk génne te dañ koo séddoo.
Ñoom ñaar.
Ah way, Ama Baldé Guinée la bàyyi ko.
Bien sûr, mais Franc laal na Guinée.
Franc ah, njaago yi fu ñu bàyyee ko?
Ah.
Njaago yi Guinée Bissau la ñu bàyyee ko de. Ñoom ñaar, Ama Guinée Bissau la ay maamam jógee, baayam Faalaay Bissau la jógee, Guinée Bissau. Donc combat la boo xam ne waa Pikine bés bi ñor na leen lool, ndax Franc saa bu rëccee ci Ama Baldé, li waa Pikine di bañ dana am. Mooy dina ne Ama seen yebal nga sa rakk ma jàpp.
Maa la ko wax, Ama seen kay nag wax dëgg yàlla boobaa day leer, day ñëw de.
Wala wa ilaa dina ne Boy Niang boo paree ci Reug Reug maa ngi lay xaar.
Maa la ko wax.
Waaye Ama Baldé bés bu daanee Franc, jàppal lii ma la wax ma jaw, revanche am contre Modou Lo day tax.
Day tax. D'accord buur, dañuy ñëw, xam naa li ñu dese barewul ci temps. Alburax nag laay wax quoi, Alburax. Alburax, sénégalais yi nga xamante ni ñi ngi wax ci ni mu sonale yenn promoteurs yi. Bare na ci ay combat yu ñuy monté mu ci laxa lëmas jaañ. Am na ci ndax promoteur boo xamante ni moom xam naa dégg naa da ko singale. Moom daal mu wax ak mbër lay bañ. Mu ñëw Ah, loolu de laa dégg.
Comment ça?
Waaw, xaw ma nag moo tax sànq maa ngi la koy wax. Vraiment loolu gisuñu ko fi woon ci jamono yi Luc Nicolaï, Gaston ak yenn promoteurs yi petit la xam nga, mais vraiment ni muy jaayee promoteurs yi di leen xoxotal nii doy na waar.
Comme quoi?
Ba pare wut ay waxkatam yoo xam te ne ko jege, mais vraiment daal bëgg jël làmb téege ci loxoom.
Man de Alburax laa bokk, man nëbbu ma ko. Man ku ma safoo ma faale la man buur, te bàyyi ma safoo nag 2012 ba tey moo ma safoo. Wala dégg wala léegi réew mi revendiquer fii sa appartenance wala sa amitié dañ koy tere? Je ne pense pas.
Ah, mais yéen ñiy wax ci làmb tamit, est-ce que loolu war na leen bu ñu gisee ni PT
Ñun ci làmb yëpp la ñuy wax, waaye Alburax bu tëggee làmbam ne la yaa ma ci doy. Nooy def ah?
Dana war.
Li ñu la boole ak li nga bokk dafa wuute. Bàyyi moo ñu teg fi mu ñu war a teg. Moo taxit ñu teg ko fi ñu ko war a teg. Bàyyi mooy def dara jiital ñu ca kanam. Kon bu ñu goree fu ñu toll ne ko jërëjëf.
D'accord.
C'est ça la réalité. Et puis gisuma fi xoqtal, gisuma jaay doole. Làmb mbër mi marchandise rek la. Marchandise buy jaay ku ne day waxaale. Kay jaayee xool ka ko doy wala ka ko fay njëg la ko gënal wala mu arrangé. Mooy la bismillah adu xaalis. Mbëri ay marchandise dong lañu, waaye dama ne Alburax budget bi mu def ci làmb diggante daaw ak ren.
C'est des milliards bare.
Wax dëgg yàlla ak yonent bu dee suqali làmb wala tekki làmb, bay nañ seen waar ba mu jeex.
Bu yàggee de xam naa ne te mu nekk fi benn promoteur rek boo xamante ni.
Non.
Ñëppay bàyyi moom mu doxal.
Non. Non, du nekk benn promoteur, loolu mënut a nekk. Parce que mbër yi dañu bëri, benn promoteur kese moom leen tëgg. Du dëgg. Làmb chaque dimanche moom te du Alburax. Samedi yi day am, même les mardis day am te du Alburax. Du dëgg. Mais nag mbër yi bëggoon a bëri yëpp, Alburax may leen opportunité ñu bëri.
D'accord.
Donc ku leen newul jaa jëf. Et puis pourquoi vouloir être un complexé? Mooy dañ may jaay lii, yàlla rek a fi nekk, mais Baye n'a jamais dit que.
Ah, mais bu fekkente ne damay wax ak benn mbër pareegu ma.
mais Waaw.
Ma fay ko 10 millions.
Waaw, ñu ñëw fay ko 15 millions.
Waaw, vraiment, wala nga tegaat ci yeneen 10.
Waaw, yow kay booy mere.
Bu yàggee boo ko defee ñaari mbër, damay jàpp ne doole nga may jaay.
Waaye léegi yow kay booy mere, mere mbër ma rek. Ma yow ci mercato bi ci nga ñëw Sénégal set. Lu tax? Parce que gis nga fa sa bopp. Doomu aadama, son art daf ko war a nourrir. Tu es un père de famille. Da ngay xëy paas liggéey, dugg ci oto yi, war a añ, war a joxe de, wala nga mën a tey fa nga nekkoon, buñ la fayee 100, pam nga ñëw ne la ma jaw 200 wa ngi kat, nooy def?
Bien sûr.
Parce que da nga am njaboot. Donc pour man, bu fekkee loolu mooy jaay doole, kon jaay doole forme yi bari na. Te ñaari kër yooyu nag, dama wax ne Père Gaston séqoon na ak Abdoul Aziz lu kenn xamul. Doomam la woon ci li ñëpp xam. Te jàpp ma ni diggante Makan Mbengue ak Abdoul Aziz Ndiaye yaa problème wala peut-être que y aura problème. Gisuma loolu. Te boo amee problème it, à qui profitera ce problème là? Xeexu ay millionnaire lu ci yoonu waa ji yorul dara.
Ba doola. D'accord Buur, sa copain Kéba Kanté moom la ñuy tëjee. Am na nag sama benn xarit boo xam te ne mi ngi ba Touba. Mais déggal safurla, Touba la tudd, Touba Gueye. Mi ngi ba France. Mais Buur, waajoo du la bëgg.
Ndeysaan.
Nee na yow rek lay déglu.
Walaay Touba.
Touba Gueye.
Touba, maa ngi laa ziar.
Daf ma woo téléphone ni ma: mais Madiaw, jox ma numéro Buur.
Ndeysaan.
Man Buur laay seetaan, Buur laay déglu quoi. Saint-Louis la jógee nag dem France, yàgg na fa. Mais sa xarit la, da la bëgg. Dama bëgg nuyu ko, mu lay mu jàkkaarloo ak yow, waaye tamit aussi nuyul Touba ba pare ma ñëw sama.
Waa Alaaji Touba, maa ngi lay ziar bu baax gay jorom, man sa doomu ndey Buur Géwél alias Cukkule. Maa ngi laa nuyu di la ndokkeel. France gépp yaa mën, doo seen morom.
D'accord, sa copain Kéba Kanté.
Waaw, sama xarit.
Def na déclaration, dama xam ne sa wëllëre la, def na déclaration. Jëlee engagement yu am solo ci li nga xamante ne mooy PDS. Man li ma ci metti mooy gaynde la goo xamante ni waa PDS daal dafa mel ne xamuñu lu ñu yor. Waaw.
Waaw, défi bu mu mës a yëg relevé. Défi bu mu mës a yëkkati. Maanaam c'est un homme de défi. Kéba Kanté, c'est un homme de défi. Je le connais par cœur. Tey PDS bi la mu xataraayu ci ñi ne mënta nekk, wala ñi ne PDS dee na.
Looloo koy déranger.
Kéba amul lu muy envier wu ci bëgg a gis Karim wala bëgg a Kéba ci réew mi la dëkk nag. Bu mu gàcc bu ne dagg na ko fi, barke borom Touba. Booy wej wej yi yëpp wala man lu sax seen morom.
Bien sûr.
Waaye nag day nit koo xam ne saa bu waxee joxe kàddoom, bu ne la bu la taxawee Madiaw ne la tey ma dee man Kéba Kanté. Jàppal Voilà, donc loolu kese.
Bien sûr, xam naa ci loolu.
Mais PDS bu doon Kéba luy jaay la, mënuñu ko jënd. Billaahi, barke borom Touba. Mais dugg na ci ndox ba ci baat. Jàpp na ni ça passe ou ça casse. C'est un gladiateur.
Bien sûr.
Man maa ko tuddee woon le gladiateur. Du kuy deltu gannaaw ci li muy wax wala ci gëm-gëmam. Su gisee Karim Wade, dana doxal. Su ko gisul, dana doxal. Bu fekkee nag loolu dafay déranger waa PDS, danañu dee de. Ndax Kéba li mu bëgg a def xam naa ko de. Bu leen neexee ñu tëj permanence ci réew mi yëpp. Lu mu bëgg a def ci biir réew mi da koy def. Te fu mu wootee ñëpp wusi ko.
D'accord Bour, di la jaajëfal bu baax si sa disponibilité. Temps bi sax 20 minutes la ñu waxoon, mais fi mu toll nii sama caméraman bi war na ma 30 minutes, mais Bour Gueweul la woon quoi. Donc moom boo toogee moom da ngay profité, ñi ko soxla bariwul te temps bi da ko xoj, ñi ko soxla daal vraiment ci réew mi moo bare. Da nga koy woo, day communiquer ba Yàlla mooy dogal nga jot ko. Donc di ko béggee bu baax ci disponibilité bi mu la may tey, ñu fekk ko këram, doon am ak moom entretien bu am solo, doon waxtaanee làmb. Di ko jaajëfal bu baax, di ko bàyyi mu tàggatoo.
Waa jërëjëf Madiawa, di nuyu waa Sénégal set yëpp ak sama gel ba fa nekk, Jaara.
Kan jikkoy Jaara?
Jaara la, defe naa Jaara la.
Jaara, maam Jaara.
Maam Jaara, waaw. Waaw, ku saytaane sax te félicité, waaye quand même noonu laa ko nobee chaque jour.
Ah Jaari, Jaari.
Jaari chaque jaari mbuub, chaque jour ñu xuloo.
Jaari mbuub.
Waaye sama gel la, mooy sama ñeenteel. Waaw, di nuyu réew mi yëpp, di leen wax ni rek buur a ngi jéggalu, waaye di rendre hommage suma ñett nit ñoo xam ne du ma leen fàtte. Man la woon ak ñoom ci suma début carrière.
Ndeysaan.
Kenn ku muy Adama Faye, di rakk ci première dame de la République. Adama moo may soxna, moo ma njëkk jëndal oto, moo ma njëkk jëndal suuf.
Ndeysaan.
Loolu du ma ko fàtte mukk. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen lu nit mënta wax. Fu ma toll ci sama dund dama koy ñaanal Yàlla, parce que tey lépp lu ma am, Adama a beaucoup contribué ci sama vie ak sama dund. Keneen kii di Fallou Jaabi Karamba, moom Alaaji Karamba.
Karamba bu Mbuur?
Déedéet, Fallou Jaabi Karamba.
Ah, ok.
Di nit ku baax ci man, waaye moom ñoo bokk bàyyi, ndax bi ñuy sanc ñoom Grand Yoff fii la ñu fekk ñun. Sama yaay daan fa dem di lett meer ya ak xale ya. Muy koo xam ne musuma bàyyi benn yoon nag. Bàyyi seex yi, càmmiñal maa tuuti ak Mariama magi Bekkaay ak Ba Fodé, suma grand, suma xarit, suma mag. Waaye maître Ndiak ba mu baax mi, surtout xalima ba jaxu ba boobu nga xam ni Baye Mohamed fu ma ne fekk na ma fa. Ci lu ma ne fekk na ma ci. Kon maître Ndiak ba, sa géwél nga lay nuyu ba. Billaay yaa baax ci man, barki Xaadimu Rasuul. Ko àndal lépp 10 at, seen ànd dëgg la.
Bien sûr.
Géwél yi bu ñu leen di jërëjëf, dañaan uri lu mu wax ci bëy, dañ naan der baa tax. Waaye sama ñii ma la fi limal, man la woon ak ñoom démb.
Ndeysaan.
Sénégal gu njëkk ga, 2012, 2013, ba sunu jon Yàlla tey ñu ngi ma jàpp.
Ndeysaan.
Bàyyi ma du nuyu sama jeeg yu baax yi ma Yàlla boole, les trois mousquetaires. Xam ni buy neex ñu ngi sama wet.
Ndeysaan.
Buy naqari ñu ngi sama wet. Su ma baaxee ñu ngi sama wet. Su ma bonee ñu ngi sama wet. Kon di ñaan Yàlla rek, Yàlla bàyyi ma ak ñoom.
Amin. Di la jaajëfal bu baax, buur. Mbokk yi tamit aussi, yéen itam di ngi leen di jaajëfal ci ànd bi nu àndoon ak yéen. Di leen jox dig daje ba beneen yoon. Jaa ngeen jëf ci Sénégal 7.